Yuusul li aafihim yuusul li zalihim. Serigne Sam Mbaye gane àdduna en 1922, année bi maam El Hadj Malick génnee àdduna, waaye mi ngi génn àdduna en 1998, dund 76 ans. Nga adab ko 7 plus 6 ñaata la? 13. 3 plus 4 mooy numéro 4 ba ca Ndar, mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu ñëwee la sëñ Bamba defoon bind ko, ndax Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye dafa waxoon Serigne Bamba li mu wax Rasulullaay, soo ko waxoon maalaw maalaw wàcc Bamba jox la ko addiya. Léegi loolu nag sëñ Sam Mbaye ñëw di tagg Cheikh Ahmadou Bamba, xamal kan mooy Serigne Touba Khadimal Moustapha. Waaye Serigne Sam nag kuy sëriñam nag mooy baayam bi nga xam ne moo ko jur. Baayam kuy sëriñam lim bind laa leen wax, dégg naa daa wóor dane kanzul kunuuzi ndambal ndambi bi fadlillahi ci ngëneelu Yàlla xat jaani noonu la ma dikke fa kayfa laa nu muy bañ a nekke wa bi rahmaanu naajaani Yàlla ma ko déyal bokkam kanzul mata zafirat ay bil hudaadi bii naalu mu naahum war a mu xàll jaani. Kooku nag mooy sëriñam, moo tax ca way ma ne ndegam Sëriñ Sam ñu jommal asamaan bàyyi mu ko ci bët. Kon am sens mënut a weesu. Foofu laay yem ndax maam Cheikh duy wax ci tax a jóg muy Serigne Sam Mbaye. Serigne Sam Mbaye nag li tax ñu mën koo wax, damaa bind ci moom ab taalif. Taalif bi ni ma ko bindee moom rek lay jàllale daal di tëj, ndax mbir mi mënu ñoo wax lépp. Taalif bi dama ne ko: a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Ma way ci fi dëddu lu yàgg te jàmm ñi di ko gën a bëgg, te mooy Serigne Sam Mbaye mi fi nekkoon mu mel ni jógu fi. Li ko waral lim ñu bàyyeel alxaqu rek la rambool ñi gëlëmoon doon rey ñeneen ba leen sëñ Sam waaree xoolatuñ keneen. Kasetam yi ci la ñuy leerloo, waaye buñ gëlëmee ci la ñuy gindikoo. Soo ko dégloo benn yoon da nga naan kii ana fu mu nekkoon, lam daan nett nag ci la ñuy toll. Jamono ji sëñ Sam Mbaye fii wax def, soo ko dégloo benn, soo ko dégloo mu ubbi la, waaye soo booba noonu sax mu soppi la, dafa am la ngay beneen nit. Foo ko déggee, foo déggee def safanti lu dul lu mbaax du la ñorati, waaye mooy Yàlla moom du la safati. Lii nag yéen man ngeen koo seede, ndax seen jëf jii ngeen def moo ko firnde. Seen diggante du lu ñuy misaal, ma ne baatinu dëgg rek moom moo ko lal. Ginnaawam nag ñi mu defar fu ñu teew rek daan fa wax lu wér. Soo xefee sax da nga naan ci néewu naar, ci réewi naar ya lan jàngee woon. Ñi ma ci xam bari nañu, waaye ñoom feneen lañu aju. Ku ci ne am nga ak péete te moom Serigne Sam Mbaye lañ lay woowee. Lii may jàllale xam ngeen ko, ndax genn wàll gi ci yéen dund ngeen ko. Baye Sam ci ngeen chronique, ci moom rek ngeen ay jëlee mbég. Maam Cheikh Mbaye maka waajal ay muram du lu ñuy leeral, waaye doomam bii ñun ñoo ko gisandoo, ñun ñëpp ñoo ko soppandoo. Ku am xel dana gëstu ji ay ngiram ndax nga yokk ci. Bur Yàlla ñu ko indi loon, missionnaire bu mag la woon, Yàlla ñu ko Yàlla fayal sama Yàlla ñu ak jégal. Loolu daal ci gàttal mooy li xaj ci wax ji. Leneen li ci des laaj naa ko fóore yoon wi, gumba laa guy jóg di làmbati yoon yi, njàccaar ñoo xam dëgg dëgg. Waaye dinaa ci dugal taalif bi nga xam si ni ko ko jàngaloon Amadou Sakhir Lo, ba mu ñëwee soonu mu ne ko sëñ Sam damay gëstu ci moom kañ la fi ñëwoon. Waa ji ne ko sëñ Sam Amadou Sakhir Lo na bëri ne ko sëñ Sam mosuma koo jàngal, dama doon jàngal ci bàyyi te ne ces xalima ga ne Serigne Sam dinaa wax ci lenn mayam te wax ci jëfam as lëf ci waxtu ndaw. Serigne Sam mii moo raw rooso raw tundi sax ba ñuy examen, loolu ndooy mooy ndam lu rëy. Ka doon examen woo na Serigne Sam Mbaye di përëb naan ko xanaa yow doo wolof, da ngay tukkulooram, da ngay naar, da ngay doomi buuram, da ngay wëlliw. Serigne naan ko man wolof laa asal, damaa boole jàng ak liggéeyal Serigne. Ba may jàng man damaa boole root yelwaan ak bindal ku fay taalibay bay buggul xam na ma moo dëgg moo ngi ñooy samay seede tey. Lii du tiitar du ndam, cant la. Yàlla wax ab di santal say xéewal, dama sant rabbi ma alwalidi wa ummi balaa met cant met mel ni ne ku way way wii ngir Yàlla ndegam yokkuloo ko yeneen tamba Yàlla na sa welli keroog, yeneen tamba Yàlla na sa welli keroog, ndegam yokkuloo wàññi wa wayule salaatun wa salaam min al xaaliqi ala Ahmadu wali wa sahbi. Daaw jéeg ba ma bindoon dama ne ko bismillahi ma taggati njiitu way xam-xam yi Serigne Sam suñu sowetaas bi fii haza zamani wala réew Serigne Mountakha di soppay Moustapha. Serigne Sam xamal nga waa Touba mbooti maam borom Touba. Serigne Sam Mbaye mu jaddid la, waxam ja moom kaamil la, kaddam ya moom benn la, ceebu sopp la. Keroog ban gënee àdduna la maam Cheikh Mbaye ne kii fóore la, Ibnu Cheikh Ahmadou Kabir dem na fekk waajuram warawoon liggéeyaloon na boromam ba rooni moroomam, yeewoon nay ñoñam, sigguloon nay mbokkam, jommaloon na naar yi ci langu arab bi, jaaxaloon na tubaab bi ci langu nasaraan bi, laqoon nay diplôme, amoon nay xam-xam, dëggoon nay mbootam, fekk loolu moo gën. Serigne Sam Mbaye mi ngi fi, jëfam ji mi ngi fi.
Kasetam yi gindi rawatina mbind mi soppe yi di jariñu ngir seen fagaru. Ku ko laaj mu tontu, ku somm ramb. Soo ñëwee mu may la ci, boo ñëwul sànq ji, ndaxte ngën gi yonent bi mooy soppeem bi. Ñun de suñu sàmm raw na ca waar ya, tool yi maam Cheikh Mbaye ca la jële mboot ya. Ku weddi sama wax ji demal ba kokki, daaray kokki ku fa dem tekki. Wàllu amam Baye Samba du wàllam, waaye wàllu xam-xam moo ci jël ndam. Maam Mor Jaara mooy turu sellu, magi Cheikh Bamba mooy turandoom ja, Serigne Mourtala ma mooy xaritam ba. Ñoom ñaari gaynde ñi bokkoon waaro. Serigne Mourtala day woote, Serigne Sambay di xamle, ñu ànd di yeete di sonal seytaane. Ñu baax ñi dem nan, ñi fi des tëdd nan, ñeneen ñi yàqu nan, lu bon ñu daga nan, ñi xaalis bi ñu gëm soo amul duñ la xam. Soo xefee gàdd fan ñu réew ñu gañe nan, réew mi sank nan, bawal joy nan, njàngur ñàkk nan. Serigne Sambaye man général ba dem na, suñu woon may wujj na, Ibnu Cheikh wujj na, armée bi tas na, l'islam ji doxatul, ku mel na Serigne Sambay amatul, docteur yi wératun, bu ñu wéree sawruñ. Ku mel na Serigne Sam moom soxna Fatou Thiam moo laqoon dara jaam, moo tax moo daan xayrul kalaam yi maa xalaw dara. Jërëjëf Cheikh Amadou Kabir Mbaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi siyaare baax génération numéro 3 soppey Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu. Ñu ñëw tey fii ci Kër Massar, cantuk Serigne Sam ngi def chaque année le 10 mars bu nekk ñuy dajaloo di fàttali Serigne Sam, di ko ñaanal Yàlla. Tey nag ñu dajaloo suñu jëwriñ, suñu xarit, suñu soppe, soppeeb Serigne Sam, Sëñ Teeru Jaaxo. Sëñ Teeru Jaaxo, ñoo lay siyaare baax, la nuyu, di la jégalu baax a baax, la ñaanal Yàlla defal la tawfeex ak taysiir.
Sëñ Moussa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdou Salaam, maa lay fay, di leen nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq, di siyaare waa génération bi numéro 1, 2, 3 ba 4 yëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan Yàlla suñuy kàddu fekk leen si jàmm. Ñu ngi siyaare ñëpp. Li may njëkk a ñaan mooy lii ñu yàgg ko teewee, yàgg ko fekkee, Yàlla defal ñu wér ak kàttan, kàttanal wér, kàttanal xel, kàttanal poos, lépp luñ bëgg leen Sëriñ Sam ñu mën koo def.
Amiin ndeysaan, amiin barke Sëñ Tuubaa. Amiin, amiin ndeysaan.
Am na solo nag. Man moom sëñ Sam du ma si mën a wax lu bëri, ndax lan su ma ciy wax sama xol day fees, ndax fi ma jëlee fi ma yóbbu ku xeeboo war laa, ku suufee, ku doyoon waar, ku yéeme la. Mais nii ma mel ak fi ma toll nii, sëñ Sam moo ma fa teg.
Bilaay ndeysaan.
Wallaay machine Yàlla rek moo ma tiim te ku dee ak sa bàmmeel. Yar bii nekk si man, sama papa def ko si man, sama yaay def ko si man. Dañ ma seetaanoon may def lu ma neex, mais Yàlla moo ma dimbali, wane ne ma ak Serigne Sam.
Bilaay ndeysaan, bilaay ndeysaan.
Li ma wane ak Serigne Sam du dara. Sama benn mag moo daan déglu ay kasetam, ma teewlu ko.
Ndeysaan.
Benn son am rek laa mos a déglu. Bi ma ko dégloo, mu naan guddi gu njëkk si bàmmeel.
Très bien, mooy bi ma doon wax léegi.
Waaw, boobu bi mu ko waxee, ma toog xalaat li mu wax noonu yëpp, li mu si wax nu mu yéemee, ma ne lii de kii jar naa topp, jar naa teewal.
Bilaay ndeysaan, bilaay.
Tegul ci 2 jours, 3 jours, benn pël Guinéen téye téléphone am, yor rajo, di déglu, di déglu, di déglu, di déglu. Ñu dem deppo ba, ma fekk ko fa, mu ñëw ba si man. Nit ñi bëri nañ de, mais dafa teggi ñëpp ñëw ba si man.
Bilaay ndeysaan, bilaay ndeysaan.
Dama sëñ bi mu naan mu ne kii kan la? Ma ne ko kii de Serigne Sam lañ koy wax. Mu ne fu mu dëkk? Ma ne ko Sénégal fii. Mu ne ma fan? Ma ne ko Louga. Mu ne muy dund? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kii de dafa mel ni lii tey la ko doon wax. Mu ne ma soo ba léegi maa ngi koy déglu, mais xaw ma woon kan la, te xaw ma fan la dëkk, mosuma xalaat na sax kii Sénégal la dëkk, ndax wax ju muy wax nu mu méngoog jamono ak ni mu mën a tërbiyaa nit teg ko si yoon.
Bilaay ndeysaan. Bilaay ndeysaan.
Mu ne man Guinée laa de, mais li may dégg mosuma dégg kenn ku koy wax, te wax ji ni ma ko yëgee mosuma gis ku ko yëgee noonu. Wallaay xasi mu wax ma lii. Xam nga kooku kenn mënut wax si moom dara. Géej la nag. Sama benn papa bu ndaw da koy wax, boo ne sëñ Sam mu ne yee kooku géej la.
Ndeysaan, bilaay ndeysaan.
Ku ne mën naa tànk si moom naan, ku ne mën na ci sangu, ku ne mën na ci def lu ne, te du yàqu, du soppeeku, te du la meloon dara du si wàññeeku.
Billaahi, billaahi, billaahi.
Sëñ Sam fekkoon na ma foo xam ne football, fecc, musique, lu nekk dama ko daan def, mais yooyu yëpp amatu leen loo xam ne danaa ko def, ndax jombaloon jomb daf ma ko jombalee, ndax fi ma mel ak cër bi amul fenn foo xam ne danaa fa dëkk te duñ ma jox cër boo xam ne nii man sax jegewu ma ko, mais lépp lu ma koy dund la ak maanaam li muy wax ma ci teg sama tànk, li muy tere ma koy daw.
Ndeysaan, bilaay ndeysaan. Comme fi jombalee waa dëgg la. Bilaay ndeysaan, bilaay ndeysaan. Billaahi, bilaay ndeysaan, billaahi,
Loolu doo nga tax lépp loo xam ne mel naa ko rek moom moo ma ko mel. Amul fenn foo xam ne danaa fa dëkk te amul ñoo xam ne ñoo ma féetoo mag wala ñu man ma papa jox ma cër boo xam ne te lépp sëñ bi moo ko waral, du leneen.
billaahi. Bilaay ndeysaan, bilaay ndeysaan, bilaay, bilaay ndeysaan.
Kon nag kii ñun amuñu fayam. Kii moom mooy koo xam ne nii moo lay jël fekk la sa néeg, doo ko gis, doo ko xam, mu yar la, tarbiya la, tarxiya la, teg la si yoon ba nga xam ne ni foo génn rek ñëpp respecté la, jox la cër.
Billaahi, billaahi, bilaay ndeysaan.
Sëñ Sam képp ku ko topp rek, bëgg ko rek, foo dem ñu naw la, kenn du la xeex.
Bilaay, billaahi,
Kon loolu Yàllaa ko ko defal.
ndeysaan.
Gars yi jàppee nañ ko waxtaan kat, waaye du waxtaan kat, nitu Yàlla la.
Bilaay ndeysaan. Nit Yàlla la, moom laa ko léegi.
Nitu Yàlla dëgg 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 buy dund doo ko xam, dangay xaar xam dem nga doo ko xam mooy kan.
Billaahi, bilaay ndeysaan, bilaay ndeysaan.
Waaw, nitu Yàlla dëgg moo fiy jógee, yëfam di gën a yokk, di gën a jëm si kanam. Te li lay waral ne yëfam mu ngi yokk, ay xale rek lay tey, te xale ëllëg ñooy yor réew mi, ñooy yor lépp, te moom mooy jël xale yi yar leen, teg leen ci yoon.
Bilaay ndeysaan. Billaahi, billaahi, bilaay ndeysaan. Bilaay, bilaay ndeysaan.
Kon kii ñun luñ ko defal rek fay ñu, mën nañu koo fay, waaye dañuy jéem rek.
Ndeysaan,
Moo tax nag ñu bàyyi lépp ñëw fii ànd teew.
ndeysaan.
Ñun ñi daanaka kenn kii ñu sa morom, ndax dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay.
Bilaay ndeysaan, bilaay ndeysaan.
Lu ko waral sëñ bi moom Doo ko waral.
Sëñ Sam waa sëñ
Maa ngi jégalu nag bu baax a baax. Ma ci mën a wax bu bëri quoi.
Jërëjëf sëñ Tahirou, kàddu yi am na solo, am na teg na ci biir ak ci xam-xam ak tawfeex.
Baax, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla ci barke alxuraan lépp loo xam te ni rek soppe ñu ngi koy yéene mooy télé yi ak rajo yi, suñu borom def ci tawfeex ba mu yegg seeg jàmm ak salaam. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Nuyoo bi ak ziar di am mbégte bu baax di jàkkaarloo taalibe Serigne Sam ñi nga xam ne ñoo bokk ko ñu sopp ñun ñëpp.
Billaay ndeysaan.
Waaw, di am mbégte bu baax di feddali sama kóllëre ci waa génération soppe Serigne Sam Mbaye yëpp. Di tuub nag, di jégalu bu baax ci ñàkk a dugg bi ak géej bee dugg bi aussi.
Angleterre nga bokk.
Waaw, li ñuy mën a wax moom, waaw, lii daal lépp mbégte la rek, mbégte la rek, parce que kii moom mënuñu koo sant ba yegg ba matal maanaam moom lim ñu defal. Waaw, dañuy jéem a dawal rek ci ñun fiñ liñ ci am rek.
Billaay ndeysaan.
Loolu daal lañ mën a wax.
Dañ la doon laaj bis bi noo ko gisee.
Waaw, bés bi moom sant rek, parce que defe naa bii c'est du première année bi, bii mooy 21e édition bi.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan, billaay ndeysaan.
Waaw, xam nga loo xam ne am na 21 ans, gone bu ci juddoo dem na ba majeur adulte.
Waaw. Majeur na kay, majeur na, dëgg la de.
Waaw, kon amul tànki gannaaw, te ku fi ñëwoon ci jamono 10 at ci gannaaw, boo ñëwaatee di nga xam ne lii tànki kanam rek la am, tànki.
Dëgg la mi ndeysaan, billaay. Waaw. Lan ngay dénk soppe yi nga xam ne ñi ngi déglu te Yàlla dogal mënuñoo ñëw?
Waaw, ñu leen di maanaam ñu leen fi teewal ci li jiitu.
Waaw.
Beneen bi ñu leen di ñaanal, di sant ñëpp tamit, di gërëm ñëpp. Waaw, di leen ñaanal daal, di leen ñaanal ëllëg it comme niñ fi teewee mbégte gi ñu fi am, ñoom ñëpp it ñu teew fi amee fi mbégte gu toll ni ñu fiy teew.
Waaw. Amin ndeysaan, amin bàcc Sëñ Tuubaa, amin ndeysaan.
Waaw, lu ñu fi amee ñu bokk ko ñun ñëpp.
Amin ndeysaan, jërëjëf. Gisaakumulaa xayran gisaa.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf.
Ñu ànd ak sëriñ Ousmane Gueye, ñu gën koo xam si soldat Baye Sam. Waaw, sëñ Ousmane, mën na bëggoon a xam di la wax ne noo gisee cant bi ak noo gisee soppe yi dajaloo fii di dundal bésu tëdd bi nga xam ne ñu ngi siy fàttaliku suñu jàmbaar, suñu yaakaar, suñu Sam Mbaye radiyallahu anhu. Bismillah.
Asubillah, bismillah, inna waliyallah, tawakkaltu ala Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soppe yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, lillahi wa rasulihi, ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen. Di wax ne li ngeen def dafa am solo, lu màgg la, lu rëy la, ndax jëmm ji liggéey bi nga xam ne moom la daan liggéey, bi nga xam ne arab yi doon nañ ko laaj ne ko ndax yaa ngi bind, Sëriñ Sam ne leen bind moom dañ koy jubloo def, ndax man su may bind Baye Sam nee na grande ligne rek laay noté. Moo tax ki nga xam ne da koo xool te am njàngam sori du ci mën xam dara, mais xamoon na ne liggéey bi nga xam ne moom lay def ba bañ na ko ba képp ku naan wax, képp koo xam ne daa ngi ñëw ci conférence am, bul ko fay, bul ko def dara, li am rendez-vous ak yow mooy enregistré li muy wax pour boo paree mu jariñ ñi. Wax ju bari yoo xam ne ñi ngi koy am ci jamono jii di ko jariñoo ñun jullit yi, rawat na WhatsApp yeeg Facebook yeeg lépp lu mën di xew. Weeru koor bu jotee boo indee kasal sëñ Sam moo wax la ci leer, gàmm bu jotee boo indee gàmm, boo indee kasal sëñ Sam moo wax la ci gàmm lu bëri, ba ci li nga xam ne moo passé barki dem muy ay jongante yoo xam ne Sénégal doon nañ jongante ba xam kan mooy réew mi, mu wax leen ci wax yoo xam ne doy na waar. Kon kooku dafa nekk koo xam ne adduna bi yëpp war nañ koy déglu. Barki dem kilifa bu baax nee na ma télé yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal, muy télé yi nga xam ne dafa ràññee ko, rawat na télé bi nga xam ne moom mooy télé national, dafa war na am benn 30 minutes boo xam ne bis bu set ñu teg son sëñ Sam ngir jariñu. Te loolu lu am solo la. Ñun ñi ñëpp boo xoolee ay ndaw lañ, ñi ci am 40 at bariwul, ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen i ndey, bàyyi seen i bàyyi ngir lan? Bàyyi waxuma dañ ko bàyyi de, mais dañuy bàyyi seen yitte ñoom ñëpp ñëw di seet si baax di jël si li nga xam ne moom la Serigne Sam bàyyi woon. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu yokk ay leeram. Serigne Sam liggéeyal na Yàlla. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku ne xam na ko. Cheikh Abdoul Ahad jëlee tànkam dem ba ci rajo bi ne damaa bëgg a wax, ñu ne ko looy wax, mu ne damaa bëgg kii nga xam ne mooy Serigne Sam Mbaye, damaa bëgg ñu fii ak ñeenti weer wala ñetti weer boo ko kenn soxla, boo ko kenn soxla, Serigne Touba lay liggéeyal. Serigne Abdoul Ahad moo njëkk a yëkkati ay millions jox ko Serigne Sam, ne ko lii Serigne Touba la ko jox, mu doo ko jël. Kon kooku dafa nekk koo xam ne ku rëy ci ñun la. Serigne Sam ku ko jàppee ne ab waxtaankat la wala nit koo xam ne dafay jaaram di dem, yaa ngi nax sa bopp. Serigne Sam nitu Yàlla la, nit la koo xam ne suñu borom ko fi defal, suñu borom ko defal jox ñu. Ñun ndaw ñe ne ñi ngi sant Yàlla bu baax, ndax heure bi moo nañoo fekk ci football bi, heure bi moo nañu fekk sabar bi, heure bi moo nañoo fekk fenn, mais fekkuñu ko. Ñu ngi ci lu neex suñu borom, te suñu borom lu mu wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, bindu ma leen lu dul ngeen jaamu. Kon jaamu gi ñu jaamu suñu borom nañ ko sant Yàlla, sant Serigne Sam. Kaset Serigne Sam yi ñoo ñu defar. Man kaset bi mu njëkk a déglu mooy nu jullit di jàppe diine, mooy bokk na ci kaset bi nga xam ne naan
Li la wut xaalis jaral, li la wut jàmm jaral, bu la ko jug jaralee da nga jug. Mais xoolal ñetti kàddu yooyu, ñun ñi ñëpp ay 6 heures du matin la ñuy yeewu ngir lan? Ne ci marché bi di wut. Baye Sam nee li la wut xaalis jaral, li la wut jàmm jaral, nee na bu la ko jug jaralee da nga jug. Te jug yomb na. Sëñ Abdoulaye nee na baax Yàlla, baax cër Yàlla la. Moo tax Alxuraan ne saalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Ngëneel suñu borom mooy xool ku ko neex mu def ko ci moom. Ñu ngi ñaan suñu borom mu yokk leeru Serigne Sam. Ñu ngi ñaan boole gi ko suñu borom boole Serigne Touba, boole ko suñu borom boole Maam Cheikh Mbaye. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom dajale loolu lépp xam ko jëmmam bi, ndax liggéey nañu de. Fii koo fi gis mu nekk ab nekkul sëriñ, nekkul sëriñ de, jëmmi Sëriñ Sam la ko nit ñuy xoole. Bu kenn naagu, jëmmi Sëriñ Sam lañ ñuy xoole. Bu nit fekkee fii di la nuyu, bu jàpp ne da ngaa yor dara wala da nga am dara, amoo dara de, li nga am mooy Sëriñ Sam la nit ñuy xoole. Cheikh daal mas naa génn ci kër gu mag gi, xool mbooloo yu bari lool, mu ne ñii de Sëriñ Touba dong lañ ma jàppee, bu ma bàyyiwoon Sëriñ Touba de sama kër gi kenn dootu fanaan. Te loolu moo ñu daal, ku bàyyi Sëriñ Sam ci ñun ñu wala. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom defal leen xéwal. Soppee Serigne Sam yëpp maa ngi ñaan suñu borom kattanal leen, jàppandal leen lépp lu ngeen wut, Yàlla ko suñu borom jàppandal ci yéen ñëpp. Daje bi nag am na solo, macha Allah. Yasir lahum bihi lasi ta'assara fa kullu ma yasarta wa tayassara. Jërëjëf Seexul Xadiim.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, mbokku daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñu ngi tey fii di dundal cant Serigne Sam bi nga xam ne mu ngi nekk fii Kër Massar, chaque at ñu koy dundal. Ñu fas yéene jël ay témoignages Serigne Abdou Salam Mbaye, nan la gisee cant bi ak waa daayira bi ni ñu booloo nii nekk benn. Bisimilah Serigne Abdou Salam.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk Sénégal, soxna Serigne Sam Mbaye, ñoo leen di siyaare baax, leen jégalu, leen baal ak leen baal, ñaan Yàlla boole ñu baal, boole ñu ci barkeb Alxuraan. Comme ni ko suñu Arona waxee rek, maanaam témoignage yi nga xam ne tey war na ci bis mars bi ñu defal Serigne Sam, li nga xam ne wértoo na ko baax a baax a baax a baax, ndaxte ku ne xam ne ni liggéeyu Serigne Sam Mbaye mooy liggéeyu Seydina Muhammad, liggéeyum ay sax tamit mooy liggéey saxaaba Rasulullah, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon ni yéen saxaaba yi mooy seen baay ci diine. Waaw, loolu Serigne Sam taxee woon melokaan wala meloon it ba tey nga xam ni waxuma la sax ci Sénégal, waaye monde entier ñëpp ñu ngi sargal Serigne Sam la Imam Xasaali waxoon. Daa ni ma li ma yitteel mooy nit ci jariñu rek, bu dëgg jotee naa ko wax, moo xam fenn moo xam dëgg nga xam dëgg te nga xam ne jariñ, loolu moo doon yitteel Serigne Sam. La yonent bi waxante tamit daa ni nit moom su dee dund dund dundam dund ko nga xam ne dundum njariñ, comme ni Rasulullah yi waxoon daa ni ko sama dund njariñ la, sama wuute njariñ la, ndax dana bay dem barabam am soxla dem ñaan ko suñu borom saafara ko. Loolu Sëriñ Sam doon dund. Sëriñ Sam Mbaye nga xam ne dundam njariñ la, demam tamit njariñ la, ndax ku ne xam ne ni ci gannaawam li mu defar lu ëpp ci kanamam, li mu defar ci ay soppeem, ci ay nit ñoo xamante ni dëngoo nañ, jàddoon nañ yoon. Kon waxee nit ku ci nekk am nga 213 bu ci nekk dafa am lu ko mën a yëkkati. Sëriñ Sam nee na da ngay gis nit mu nekk bon, xamoo ko sax, mu gis la rek nga soppeeku mel woon yow. Naa gis nit ku baax xamoo sax mu soppeeku comme ni Sëriñ Sam Mbaye def. Ku ne xam ne kese bi la ñuy déglu te waxoon na ko bis ak ñëw sama kese bi moo fi seexu tarbiya, moo fi seexu tarxiya, te loolu kenn wérteelu, kenn laa naa wutewu ko. Li toog mooy soppe yi bi nga xam ni saxaaba yi doon dund ba tax ñu dem Màkka, jóge Màkka dem Madina Munawwara, dëkk gën fa dëkkoon ak melokaan meloon ak mbooloo ba mbooloo jàppan ngeen jàppoon. Loolu la Serigne Sam Mbaye def ci ay taalibe bi nga xam ne ku ci mel ne Cheikh Sall bi taalibe naan ko Serigne Sam Mbaye, maanaam sa soppe yi du zaahir baatin la, ba ku nekk ni nga jàpp sa bopp sax doo xam nu mel, noonu lay demee. Nga xam ni Serigne Sam kenn la koo xam ne ni ñëpp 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 la jaboote, muy murid, tijaan, xaadir, laayeen. Serigne Sam toujours dama ko wax, Serigne Sam universel la. Serigne Sam du nitu tariqa, Serigne Sam nitu charia la. Li ko ñoroon mooy sunna Seydina Muhammad li Sëñ Musaa Sëñ Tuubaa doon wax ne Mustafa nawaytu mooy jotul sunnatuhul xarra wa inni Ahmadu. Position boobu la Sëñ Tuubaa la Serigne Sam Mbaye taxaw woon. Li koy teel mooy sunna Seydina Muhammad, li ko teel mooy nit ñi, li ko teel mooy mbooloo mu jariñ te feeñee ci askan bi. Kon ñoo ngi sant baax di saare seen soppay Serigne Sam Mbaye li ñu dëgmal télé yeeg rajo yeeg ñëpp ñëw ba nit fu nekk ci mën àjj rek duñu seetaan di seetaan liggéey Serigne Sam gën a ñoŋ, gën a jëm kanam ci barke Cheikhuna Ahmadul Kabir Mbaye.
Jërëjëf sëñ Abdou Salam Mbaye, témoignage yi am na solo, kaddu yi am na solo. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom guddal sa fan ak xam-xam bu leer bi nga xam ne wàcce nga ko fi. Yàlla suñu borom def ñu yàgg di fi daje si barke Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu. Jërëjëf sëñ Abdou Salam.